Tribunal d'instance bu Ndakaaru tey jii ci talaata ji nag, recours Ousmane Sonko boobu ci lay sëgg ngir rek ñu neenal dàq liñ ko dàq fichier électoral.
Waaw, soxna Faty, muy bés bu am solo ci ëllëgu ki nga xamante ne mooy opposant bi di Ousmane Sonko, ci ndax day wéy di bokk ci liste yooyu am déet. Loolu nag, waa tribunal première instance bu Ndakaaru fas nañ ci yéene wax tey ngir fexe rek ba xam ana lan moo nar a doon ëllëgu kii di Ousmane Sonko, ndax dañ koy dugalaat ci liste yi am déet. Loolu nag dina décision bi dina dépendre ci li nga xamante ne mooy candidature itam yi présidentielle yi ñu dëgmal. Lu mel noonu sax, soxna Fatim, moo waral ki nga xamante ne mooy département bu comment dirais-je, moo waral préfet bu Ndakaaru fas yéene rek génne wenn bataaxal. Génne na ko sax ba noppi rek, di sàkku ci ñi nga xamante ne ñoo yore moto yeeg motocycliste yi ñoo dakkal seeni daw. 6 heures du matin lañ ko tàmbali tey. Liñ ci wax nag ci biir communiqué bi, dañ ne dañuy fexe rek ba lépp loo xamante ne mun na indi fitna, moo tax ñu jël dogal boobee ngir aar kaaraange askan wi. Moo waral rek ñu ne motocyclette yooyu ak cyclomoteur yi daal dañ ko tere ñu daw tey, soxna Faty.
Aywa, wax itam ba tey ci wàllu yoon ak mbiram mine diamant yooyu, ancien ministre bi di Aly Ngouille Ndiaye. Moom nag yóbbu na Maître Moussa Diop fa mbaxana doone benn.
Muy yeneen coow yu jógaat rek, soxna Faty, ci wàllu luubal wala njuuj njaaj. Loolu nag jamono ji ci wàllu mine wala sax diamant lañ koy nemmeeku, ndax ki nga xamante ne mooy avocat bi di maître Moussa Diop, te mu fas yéene rek bokk ci ñi nga xamante ne ñooy bokk ci élection palum njiitu réew mi, moo yëkkati woon ay kàddu rek, am loo xamante ne yëkkati na ko, ne ki nga xam ne moo fi nekkoon ay jamono ministre des mines di Aly Ngouille Ndiaye, am na daal loo xamante ne loxoom génnul te ñu doon joxe yey contrat. Boo waral nag kookee di ministre ba woon am nay kàddu yëm ci yëkkati, dënk ko Ousseynou Diop, ñu teewlu ko.
Dañ koy méttitlu rek le fait que mu am, surtout ci heure bi, ndax heure bi yaakaar naa ne li am solo ci ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg dagaan baatu réew mi mooy dem ci fi Sénégalais yi ne, comme ni ma def tey, xam lan mooy seen i jafe-jafe, xam lan mooy seen i bëgg-bëgg, nga xool nan nga leen di trouver solution ci 5 at yi ni ñëw wala ci 10 at yi ni ñëw. Loolu moo war a nekk suñu liggéey. Waaye waxi yi nga xam ne yi peut-être wax yu waxi kasaw kasaw yooyu, wax dëgg Yàlla, du li ñu motiver. Waaye nag gannaaw moom am na ba pare, li nga xam ne lii moom la ci ñi ma ànd ak def mooy cellule, sama cellule communication, mooy def nañ ci benn communiqué. Waaye nag gannaaw dañu maa tuumal, te it ñu nekk ci réew moo xam ne jàpp na ne réew mi yoon la, ah, kuñ ci tuumaal it da nga koy yóbbu ci yoon. Man mbir mi yóbbu naa ko ci yoon, te léegi gannaaw yóbbu naa ko ci yoon, léegi damaa bëgg a bàyyi rek yoon def ci lim ci li ci war. Donc vraiment lii des moom jaratuma tax ñu yàgg, man dootuma tardel ci dara.
Moom Aly Ngouille Ndiaye, maître Moussa Diop am na beneen kilifa boo xamante ne war a kër liggéeykaay boo xam ne tudd nañ ko ci mbir moomee di groupe Mimran. Ñoom nag nee nañ dinañ def lépp loo xamante ni yoon moom la leen may ngir setal seeni der. Ci jamono jooj nag, ki nga xamante ne mooy maître Moussa Diop moom dafa ne dafa sukkandiku ci code minier bu Sénégal ak lépp lu aju ci transparence ni ñuy yore secteur boobu. Ñu teewlu jàngat bi nga xamante ne Mame Birame Diouf amal na ko ci.
Groupe Mimran ak i kilifaam, rawatina Jean-Claude Mimran ak Mamadou Diagna Ndiaye, maître Moussa Diop tudd leen ci lu jëm ci exploitation mine de diamant goo xam ni kon dafa nekk ci bët gànnaaru Sénégal. Groupe bi kon di andi ay tontu, di teggi bépp tuuma goo xam ni maître Moussa Diop daka teg seen kaw. Ñu jàpp ni lii teguwul fenn. Ci communiqué gi nga xam ni dañu kaa génne, ñuy xam ne ni ci Sénégal amul benn mine de diamant goo xam ne ni dañ ko fee remmeeku, rawatina ci bët gànnaaru réew mi. Fii ñu toll nag, maître Moussa Diop ba tey kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëm ci ab autorisation prospection goo xam ne ni dañoo jàpp ni kii di Jean-Claude Mimran moo ko jiite. Groupe Mimran tegg tuuma yu ni mel, di xam ne ni ci registre minier bu Sénégal loolee amul, te fii ñu toll ñaari société rek ñoo am permis de recherche diamant di 2SH ak ICT, te sax Jean-Claude Mimran laalewu ci benn yoon. Groupe Mimran yemul foofe, ndax mu ngi xam ne ni kii di Jean-Claude Mimran amul benn yoon weccoo lettre goo xam ne am na ko ci digganteem ak Aly Ngouille Ndiaye, te sax dina def lépp kon mën a dem ci yoon ngir lépp loo xam ne tuuma la gu ñu teg ci kawam ñu teggi ko, teet mbir mi Ñu andi ko ci leer, ndax boobu ak léegi 50 at muy amal liggéeyam, amul benn yoon goo xam ni dafa teggeeku ci ay mission am. Coow li am yemu fi, ndax it ministère des Mines et de la Géologie moom it di xam ne ni ci Sénégal ba fii ñu toll amul benn permis exploitation diamant goo xam ni kon dañu ka joxe. Kon jiitu réew mi mënu ci laale ndax li soxlu ko. Ba tey leeral nga xam ne ni andi nañu ko ci njàngat yi nga xam ne ni amal nañu ko ci suuf si, ñuy am xel ñaar kon fa diamant war a am fii ci biir Sénégal jëm ci bët saalumu jàpp penku réew mi, kon wuteeg bët gànnaar ga nga xam ne ni maître Moussa Diop dakaa tudd. Te it fi ñu toll ñaari permis recherche diamant moo am, te sax ñu koy saytu ak ab autorisation exploitation semi mécanisée goo xam ne ni ba tey ñu ngi xaar résultat yi. Geneen leeral goo xam ne ni ministère bi def na ko jëm ci li nga xam ni mooy titre minier yi ñu ko prévoir ci biir code minier fii ci biir réew mi, lu jëm ci autorisation exploration, waaye lu jëm ci recherche minière, ñuy xam ne ni ñaari type titre minier rek moo am, muy autorisation prospection mbala permis de recherche. Lu jëm ci exploitation minière bi, ñuy xam ne ni juróom benn xeet moo am jëm ci titre minier yooyu, muy permis d'exploitation minière, autorisation exploitation de mine, autorisation exploitation minière semi-mécanisée, autorisation exploitation carrière publique ak carrière privée permanente, waaye ab autorisation goo xam ni jëm na ci exploitation carrière temporaire.
Aywa, Mame Biram Diouf, ñu jaajëfal ko. Wax itam ci leneen, muy wàllum jàng mu kawe mi. Mu mel ni campus sociaux yu université Alioune Diop bu Bambey dinañ ko tijji, bu tijjiwaat sax la ñuy wax, 20 fan ci weeru décembre bi nu dëkk mal, yemook ba sub àllarba.
Waaw, loolee nag kii di recteur bi Moustapha Guèye moo ko fësal, jaarale ko ci ab communiqué, muy xabaar boo xamante ne xëy na dina neex ndongo yi ak itam seeni waajur. Nee nañ fas nañu yéene daal àllarba yemook 20 fan ci weeru décembre bi ubbiwaat campus sociaux yi nekk foofu ca université Alioune Diop. Ñu ne nag loolee dina leen may rek ñu waajalaat li nga xamante ne mooy rentrée bi. Directeur CROUS nag di sukkandiku ci li ni mel, di ñaanal rek bonne rentrée ñëpp ñi nga xamante ne daal ñoo fay yëngu, moo xam professeurs yi ak itam seeni étudiants.
Ñu wax itam ci élection de représentativité, Ibou, centrale syndicale yi. Mu mel ni tàmbali na tey ji ci talaata ji fii sax ci Groupe Futurs Médias, centre de vote la.
Waaw, ñu fas ko yéene nag amal ci ay bërëb yu bëri ci biir Sénégal, rawatina fi nga xamante ne ni nga ko waxee mooy TFM, muy élection yoo xamante ne dañ ciy sukkandiku rek ngir tànn ànd ak ñan ñoo leen di toogal ci syndicat yi, wala sax ban syndicat lañ fas yéene lëkkalool ci lépp di aar loo xamante ne rek seen ngëneel la ci seen bërëbu liggéeykaay yi. Ñu ne nag ñu ngi ciy xaarandi lu tollu ci 316 yoo xamante ne daal ñu ngi ci fichier bi, fas yéene wote rek ngir tànn syndicat yooyee, nuñ ko waxee, soxna Faty.
Aywa, ñu wax itam ci tàggat yaram ak CAF Award 2023. Mu mel ne doomu Sénégal bi di Lamine Camara, moom nag mooy ndaw footballeur bi gën a xarañ ci dendub Afrique bi.
Waaw, mu mel ni xabaar bi daal daanaka ñu bëri doon nañ ko xaarandi, parce que dañ gis ne rek kii di Lamine Camara moom bokk na ci gone yi gën a xarañ ci wàllu football fii ci continent bu Afrique. Loole nag jébal nañ ko démb rek ci cérémonie CAF Award yi ñu doon amal foofee ca Maroc. Ñu ne nag doomu julul boobu jot na sax doon champion d'Afrique ci ay catégorie yu bëri ak équipe nationale bu Sénégal, moom mi nga xamante ne jamono ji nag mu ngi football ca FC Metz fële ca France ci Ligue 1. Moom gagné na trophée boobee ndax taxawaay bi nga xamante ne am na ko, muy wéy di am taxawaay bu mucc ayib tamit ca France foofee. Soxna Fati, ñu wéyale ko rek ak distinction yooyu, di fàttali ne titre meilleure sélection bi waa Maroc ñoo ko jël, meilleur sélectionneur dem tamit ci ki nga xamante ne mooy Walid Regragui di doomu Maroc bi entraîné équipe nationale ba. Marocain bi di Yassine Bounou moom mooy gardien bi gën a xarañ. Dafa mel ni moom moo gën a xarañ daal sa gardien bi. Waaw, ballon d'or bi nag ñu ne kii di Victor Osimhen lañ ko jox atum ren ji. Sénégal nag moom nee na mën na consolé wu rek ak li nga xamante ne mooy présence Sadio Mané ci 11 type atum ren ji. Soxna Faty, ñu jeexale ko ak njiitu réew mi Macky Sall bi nga xamante ne am na prix boo xamante ne tamit waa CAF jox nañ ko ko.
Ki xamle xibaar bi di Fédération sénégalaise de football. Ñu ne nag distinction boobee li ko waral mooy njiitu réew mi Macky Sall mosul génne loxoom ci noo xamante ne daal day def kemtalaay kattanam ngir équipe nationale bi nekk ci ay anam yu mucc ay mën a amal ay compétition ni mu waree. Ci fàttali ne bii mooy ñaareelu yoon CAF di ko jox ab raaya wala distinction. Bu njëkk bi 2018 la woon, boo xamante ne amaloon nañ ko fii ci Ndakaaru ci 2018 ngir jaajëfal ko ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko ngir jëmmal wàllu football fii ci réew mi ak itam jàppale jëpp ñoo xamante ne ñoo yëngu ci wàllu tàggat yaram fii ci Sénégal.
Jërëjëf Ibou Diouf.
Ministre des sports Lat Diop moom moo jëlal président de la République démb trophée bi nga xam ne moom la ko CAF jagleel, ndax jàpp gu mu jàpp ci football bi ci at yi ñu génn. Ndax xam ngeen ni nëga ni daaw meilleur gardien Sénégal, meilleur joueur Sénégal, meilleur entraîneur Sénégal, ñun dañoo raafale lépp, waabale ko yóbbu. Kon nag ren bu ñu fa amee benn rek, bu ñu mer. Waa xam ne atum daaw mi doxut torop.
Waaw, àddina noonu la.
Mais Coupe d'Afrique bii di ñëw xëy na mu gën a baax.
Am nañ ñaar sax, comme am nañ Sadio Mané ci 11 type bi rek baax na.
Waaw.
Ñu ngi gën a liggéeyaat rek.
Lamine Camara.
Ak Lamine Camara.
Merci beaucoup Ibou. Mu nekkoon xibaar yi buur na. Cheikh Dia, Cheikh Diop la ñuy fekki ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee.